Jeex naa leen internet du Buzz 2 TV, mais nakate Ousmane Sonko milliardaire la. Est-ce que xam nga ne Ousmane Sonko bari na ay terrain, bari na ay kër, milliardaire la nakate? Madiambal Diagne nag moom moo ko wax, moom moo ko expliqué ci vidéo bi de. Non, après ci fin vidéo boo leen dégloo El Malick ci partie bii nii muy tontu, non, da ngay comprendre kani non, robinet bi tëj li mu doon xelli lu baree baree la. Dañ dem déglu Madiambal Diagne, après ci fin bi ngeen déglu El Malick, lu ama am solo. Ci fin bi dina ci def jàngat bu ndaw, mais nañ dem seetaan vidéo.
Dañuy wax ci thématique yooyu yëpp parce que mënuñu cee bañ a wax. Mënoo toog Ousmane Sonko yor làmmiñam, ku ne mu tuumaal la, te la muy tuumaal nit ñi moo ci jiitu ñëpp, muy suuf moo ci jiitu ñëpp. Lan moo tax nangu ñemee wut a génne déclaration de patrimoine am? Waxu fi woon ne kuy jiite nguur da nga war a génne déclaration de patrimoine. Wax na ko am waxu ko? Tey ba mu toogee ba léegi, ndax nangu naa jéem a génne déclaration de patrimoine? Parce que xam na ni ñoo ngi koy xaar, ñoo ngi koy tuuglu. Xam nañu déclaration de patrimoine bu ko génnee daañu ko wan la nga xamee ne que Sénégal daañu xam lu mu am.
Lan nga xam ci?
Li ma xam ci moom mooy fonctionnaire multimilliardaire la. Moo di que tey lu mu jiñ nit ñi moo ca jiitu nit ñi. Bu dee suuf, dañ ko cay jox ay suuf mu jël, dañ ko jox ay suuf mu maye, dañ ko jox ay suuf mu jaay, te preuve yaa ngi fi. Kon bu dee bu ko bëggee wet na génne déclaration de patrimoine, Sénégalais yi gis. Mënoo dikk nga ni Amadou Ba fonctionnaire multimilliardaire la. Amadou Ba ëpp la carrière, ëpp la jaar-jaar, occupé ay fonctions yoo xam ne amoo ko, nga bëgg koo jiñ milliardaire te yow nga ëppale ko.
Sonko, Ousmane Sonko moo.
Moo ëppale Amadou Ba. Bu ko weddee na génne déclaration de patrimoine am. Lu tax ñi ma koo génne? Xam nga mosoo dégg Ousmane Sonko mu ne am naa nangam? Mos nga ko dégg mu wax ko? Mais te nit ñi ni ko yow, xam nga tey wax ji dafa yomb. Bu dee man Madiambal dafa yor làmmiñam mu rëy di wax naan Ousmane Sonko am nay milliards, na wane ni man aw ma ko. Bu baax Sénégalais yi xam. Mais mënoo toog di jiñ nit ñi matin, midi, soir, ngay accuser nit ñi, te yow nga ni bu ñu la nee yow waneel li nga yor wala yow ya nga ni miix. Tey daf ni xëy na bu Amadou Ba amee ay fonctions yu ko may ay fonds politiques, Ousmane Sonko am na ay fonctions yu ko may ay fonds politiques, ñaata la touché? Amadou Ba dafa def conférence de presse barki Dembo Ndiaye, mu ni man jaar naa ay fonctions yi nga xamee ne que ci yoon am naa ay revenus nga xam ne xëy na Yàlla baaxee na ma. Ku dem solde di nga ko fa gis, ku dem impôt di nga ko fa gis. Mu ne ñi ma xam ne ñi ngi may jiñ am nañu ay positions yoo xam ne nañ wane li ñu am ñoom it. Est-ce que dégg nga Ousmane Sonko tontu ci dossier boobu? Du ci mës a tontu. Du tontu ci la mu am ci fonds politique, fonds politique, fonds commun impôt. Du tontu ci suuf buñ ko jox, du tontu ci fonds politique yi nga xam ne da ko fi fekkoon ni riba la. Waxu fi woon bi mu nekkee opposant ni fonds politique riba la, kenn waru koo lekk. Da ngeen ko mës a dégg bi mu ñëwee mu ne jëlatuma fonds politique? Dafa ñëw tëdd ci fonds politique ni miix di ko jëfi, di ko jariñoo am déet? Dégg ngeen ko ba mu toogee ba léegi. Kon la muy wax ci nit ñi tey moo ca jiitu. Ma encore une fois ma répété ko, ma dolli ci leneen. Ousmane Sonko waxu fi ni kay tey du ñu protéger kenn ku jël affaire état, dañ ko day dal sa ko. Wax na ko, waxu ko? Ubbi wuñ fi enquête ci affaire ONAS ñu ko concerné, ministre am ak directeur généraux, ay collaborateurs am, mu taxaw Dakar Arena ni defuñu dara, te moom du juge, du procureur, du gendarme, du policier buy enquête. Lu ko xam lu ko may sañ-sañ boobu? Affaire ASER, scandale ASER mi ngi fi. Espagnol yi dañoo joxe ay milliards yi nga xam ne dafa am ci ko mu jaar ku jege Ousmane Sonko, mu taxaw ci kanam askan wi, ubbiwul enquête, du procureur, du juge, du magistrat, du dara, nit ñi defuñu dara. Caisse de dépôt et de consignation, CGIS, directeur ba fa dikkee ñu def fa 2 weer, ñu dàq ko ndax dafa bañoon def marché de gré à gré. Ñu ni kat scandale la, da nga ko dégg mu àddu ci ba pare tey di bëgg a joxe ay leçons de morale et de bonne gouvernance. Non, dama bëgg en tant que journaliste ñu interroger les faits, ndax li ma wax ni dafa am dara la nga xam ne amu ci, wala dara la nga xam ne seetluwuñ ko ci. Kon lan moo war a tax moom mu war a mën a dikk accuser ñëpp, te buñ nee mbiram mu tànqam lu ko? Donc interrogeons les faits. Ousmane a def am deful, nga tontu ci loolu. Moo tax man dafa yomb trop aussi nga toog di yor sa làmmiñ di wax ci nit ñi, te sa mbir buñ ko waxee nga fédéré, nga fédétal jëmale feneen. Dañ wax waxu endettement lay wax fii tey. Ñoom di ko ñu toog fii leb fi 750 millions de dollars seen premier eurobond. Am na fi am amul? Leb fi taux ba nga xamee ni dañoo jël benn banque intermédiaire muy JP Morgan, sans appel d'offre, sans aucune transparence. Am na am amul? Ba mu FMI, yéen a ngi Amérique, xam ngeen lan mooy liggéeyu FMI. FMI ni leen yan condition ngeen ko defee, laaj leen tontu, mënuñu ko cee tontu. Lu tax ngeen jëlee taux yu mel nii? Lu tax ngeen jël banque intermédiaire bi?
Li ma la wax, amoo benn doute que ne Sénégal moom Yàlla sauvé na ko te fii lay jaaree baax ba faaw. Xam nga lu tax?
Perspective yu gàtt la wala parce
Xam nga lu tax? Ça n'a rien à voir, ça n'a rien à voir. Ñun ni ñu bëggoon ñu ngi koy doxal de. Réew mi ni ñu bëggoon ñu ngi koy doxal.
Ñi doon liggéey te teg ko ci yoon, ñi ngi continuer di liggéey. Ñi amul woon liggéey, ñi ngi leen di wutal pexe pour ñu am liggéey. Ñi daan tappale nag ak tëdd mi dox, dinañu yuuxu te dinañu gën a yuuxu parce que amuñu fi place. Xanaa ñu takku dem liggéeyi rek ba seen a ñaq. Toog mi dox, tëdd mi dox, du ma fay l'impôt, trouver ay girouettes yoo xamante ne nii foo waree fay 800 millions impôt, nga jël benn 100 millions dem huiler système bi. Looloo fi jeex, moo tax yuuxu yi bëri.
Sur un plan idéologique.
Non, xaaral rek, moo tax yuuxu yi bëri.
Tabax kër.
Te instant yii, la question mooy ba ñëwee ba léegi, ñi ngi fay salaire, ñi ngi fay bor yi fi gars yi bàyyi woon.
Heureusement ah.
Ah non, déglu rek.
Parce que
déglu rek, xam nga lu tax? Benn, ñi ngi yaxanal. Ñaar, ñi ngi augmenter les recettes. Waaye li fi amoon mooy di yàq, di waay di bàyyi recettes yi di
Kon yéen amoo leen jàqare ci situation?
Amuñu benn njàqare que ni Sénégal situation bu day dox.
Mais président de la République moo ne quand même j'ai un État contraint qui n'a pas de marge de manœuvre budgétaire.
Marge de manœuvre budgétaire.
Oui.
Effectivement. Mais notre ingéniosité et la clairvoyance du président de la République, l'engagement et le dévouement du Premier ministre et de son équipe, et une institution parlementaire qui est là disposée à les accompagner, moo permettre tey ñu nekk di fermer les garrots yi nga xam ne xaalisu Sénégal fa la daan jaar dem ci poche yi mu warul dem. Benn, ñaar, di élargir l'assiette fiscale, ñett, di yaxanal ci doxalin bi. Loolu moo ñu permettre tey, encore une fois, on s'endette beaucoup mieux, un et peu d'ailleurs, di am ay recettes yu ñuy permettre tey ñuy continuer di fay salaire yi, di éponger dettes yi ñu fi bàyyil, laajal les agriculteurs, di augmenter subvention yi, di wàññi dund, di renforcer des structures qui étaient à l'agonie comme ay Air Sénégal, comme ay Dakar Dem Dikk, ainsi de suite.
Mais ci yan perspective lay tegu?
Xaaral ma ñëw rek.
Ci yan perspective le projet bi di tegu?
Gis nga, ñun dañu fondamentaux yi ñu nekk di teg. Am
pour xëyu ndaw ñi.
Déggoo li ma la moo benn doute que ne Sénégal moom Yàlla sauvé na ko te fii lay jaaree baax ba faaw. Xam nga lu tax?
Perspective yu gàtt la wala? Parce que li nit ñi di ragal mooy muñ leen ba.
Xam nga lu tax? Perspective yi kay wax nañ leen ko. Am na le plan quinquennal bu ñu nekk di exécuter. Et puis nag ñun li ñëpp jot bokk ñëpp jot ci la ñuy doxal de, ndax gis nga li président Ousmane Sonko, premier ministre, doon lancé tey. Eau potable, parce que man dama dëkk Jolof, ñun amuñu eau potable. Ñun ndox brut bi génn ci forage la ñu naan. Tout le temps on envoie des gens à l'hôpital parce que dañuy am ay calcul, parce que dañuy am ay mais façon feebar bu nekk. Moo tax ñun xam nañu njëriñ bi, équité boobu noonu xam nañu ko, projet yi nekk di lancé xam nañu ko. Moo tax ma ne la base yi ñu nekk di teg. Sénégal ku ci jub tey jubal doo am benn problème. Ku ci jubul nag dina la jubbanti, ndax jubbanti gi nag moo métti. Ñii yuuxu ñëpp nii du askan wi de.
Ah, askan waa ngi.
Quelques non, quelques hommes la yoo xam ne am nañ seen i média fii, am nañ seen i chroniqueur. Et puis xam nga lu garaaw léegi? Xam nga lu garaaw léegi?
Mais xam nga loolu soo ko rapporté noonu rek C'est pas que ça, non.
Non, xam nga lu garaaw non, mais mooy li am. Sëñ bi.
C'est pas que ça de.
Yow fiero benn yoon ci presse bi. Leer nag laa la wax, on se sait.
Non, robinet bi nag li mu doon xel bari woon na trop trop. Moo tax ba ma benn waay woowee di ma laaj sa waa ji lan la fi defagun, ma ne ko non, danga may laaj lan la fi jubbanteegun ba pare, après ma doog laa wax lan la fi defagun. Ñi doon bénéficié wu dañoo bari bari goo xamante ni foo ko nattu weesu na ko, te ay milliards lañ doon bénéficié wu. Xamal diw, diw xaw diw, diw lijjantil la diw, nga toog ak diw, diw réglé la sa situation. Loolu moo amatul fi mu ne nii. Lépp danaan day naan dang ci presse bi. Ousmane Sonko ku mu toogal tey suba ñëpp gis ko. Diomaye Faye ku mu toogal tey président de la République suba ñëpp gis ko. Soxnaas président de la République ku mu toogal tey ci wàllum lu jëm ci wàllum état suba ñëpp gis ko. Fi ne nii amul kenn ku mën a jaar ci suuf pour def naka sudul noonu, ndax ñi fi nekk ñoo ko wane seen lépp, dañ koy publier, sénégalais yi xam te loolu la ñu politiquer. Léegi nag ñoom xam nañu ne ñii bu ñu réussir, sénégalais yi moom dimanche jot ñu sañse ba jekk dem dóor seen benn vote, après continuer seen activité, defuñu ko muy dara. Moo tax lu mu leen jaral dina leen ko jaral. Moo tax ngay gis ay manipulation yoo xamante ne doo comprendre. Mais li ma neex si politiciens yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk mu di dañoo am fit, dañoo am sañ-sañ te dañoo wane seen bëgg Sénégal. Soo xoolee Afrique, ñi ko bëgg a defar ñëpp, ñii dee nañ, ñii mujjee nañ leen a corrompi, ñii génne nañ leen seen dëkk, ñii teg nañ leen feebar boo xamante ne après dañuy dund quelques années faatu. Mais Néew na koo xamante ne taxaw na pour defar Afrique, après mu am mujjantal bu baax. Te ci ñii lañu ko yaakaare, parce que dañoo ànd ànd bu rafet, bëggante, soppante, te lépp Sénégal moom moo ko waral. Mosuñu leen a dégg ci xuloo, mosuñu leen dégg ci xeex. Cadre yi nga xamante ne ñoo yor combat bi nag laa waxuma la, ñi nga xamante ne sama classe gi lañ nekk ci internet bi di wax te maîtriser wuñ dara li ñuy wax, mais ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kanam, chaque fois dañuy wane que ne Sénégal moo leen tax a jóg, te yaakaar boobu am nañ ko ci ñoom. Kantaa ñi nga xamante ne nag ñii ñu ngi Dubaï, ñii ñu ngi Qatar, ñii ñu ngi Maroc, ñii ñu ngi Canada di def ay sorties, di fay interview pour mun a feeñ, ne leen ñun noppalu kane ñun ñi nga xamante ne ñooy fal di folli. Révolution incha Allahu rabbi jeex na fi, ndax nguur gi soppeeku na, maanaam dëkk bi moom day continuer di neex rek, te incha Allah rabbi Sénégal dina nekk pays boo xamante ne ñëpp dinañ ko xool, dina siggi fépp. Gars yi, n'oublie pas de vous abonner, liker la vidéo. Beneen vidéo incha Allah ak ci beneen jàngat. Kon jàngeen jëf.